Yahya. Aanatu bii nag moo toog ba yàgg mu ne rabbi inni nasartu laka ma fi batnihi muharraran. Mu ne Yàlla maa ngi lay ñaan li ma ëmb ci sama biir bii nga def ko góor te sellal ka ndax mu di la liggéey li ca Bayti Maqdis. Loolu la soxna si ñaan. Waaw. Fa taqabbal minni innaka anta samiul alim. Na nga ma nangul yow Yàlla, yow yaay dégg te amooy nopp, di gis te amooy bët, kon nag nanga ma nangul man soxna si lii ma la ñaan. Moo tax mbiri Isaa boo tëbee dugg Mariama wacca ndeyam erreur, parce que ñaan gi andi coow yi ci ndey ci maami Isaa la jóge. Mu ñaan mu wax loolu Yàlla. Falammaa wada'athaa qaalat rabbi inni wada'tuhaa unsaa. Ba mu muccee wasin sëggoon geesu gis muy jigéen te moom góor la ñaanoon. Téere bi ne bu ragal woon Yàlla dina ko ne yow Yàlla war nga ma de, trahir nga ma de, ngir man ñaanuma la woon jigéen, góor laa la ñaanoon. Foofa sunu borom tontu ko ne ko wallaahu a'lam bimaa wada'tu, wallaahi maa la gën a xam ni nga jur wala. Waaye woon laysa sakkaru kal unsaa, waaye góor dafa mel ni jigéen, ndax jigéen dafay am lu koy gaar ci jaamu yàllam, léeg-léeg la daf ko ba du mën a jaamu, mooy seeni régal yooyu bu agsee ci ñoom seen ak jaamu day coupé. Moo tax laysa wa laysa sakkaru kal unsaa. Waaw. Jigéen a ngoog joo xam ni wallaay mooy gën a foor góor. Yàlla yem foofu. Waaw. Waaye ginnaaw nag loolu la, man Yàlla doom ji maa koy jëndalam xar, maa koy leewu, maa koy xar mi, maa koy tudd muy Mariama. Mu daal dem leewu Mariama, moom sunu borom ne inni samaytuha Mariama, ne tuf man Yàlla liir bii tudd naa ko Mariama. Waaw. Ndey ja soog nag ne kon liir bu Yàlla leewu tudd ko kat foor na kon. Kon wa inni u'iizuhaa bika wa suriyatihaa mina seytaani rajim. Kon Yàlla maa ngi muslu ci yow ci sama doom ji nga musal ko ci seytaane ak lu mu jur. Fa taxabbalaha rabbaha bi qabulin hasanan. Yàlla nangul ko ñaanam, nangul gu rafet moom soxna sa. Wa ambataha nabatan hasanan, mu may ko doom yu bari yu rafet. Wa kafalaha Sakariya. Sakariya daal di ko yar. Waaye yar ak Sakariya Mariama nag dafa am histoire. Ndax bi ñu gisee Yàlla wuuf liir bi, la dëkk bépp jóg ngir Isaa mu ngi juddoo fu ñuy wax Baytu Lahm. Bayti Maqdis la ñu koy wax, mais nag ca banlieue ba la juddoo. Bayti Maqdis mooy capital ba. Baytu Lahm ca la Isaa juddoo, moom ngeen yéen tubaab yi ngeen di, moom ngeen di wax la Bethléem. Foofu la Isaa juddoo, fu ñuy wax Bethléem ci tubaab, waaye ñu ngi koy wax ci arab Baytu Lahm. Ci banlieue Bayti Maqdis la nag. Foofu fa la juddoo. Ñu ne ginnaaw liir bi nag Yàlla moo ko wuuf. Kon ku ne na maa koy yor, góor jóg, jigéen jóg, mag jóg, ndaw jóg, ñu yor gànnaay. Mag ñi jóg ne déet waay, nanu gëmmoo, gëmmoo fi daal. Ñu daldi wut ay banta, yett koy xalima, dem ca dex ga sànni ko fa, ñu ne ku sa xalima taxaw rek nga yar. Xalima ko yonent Yàlla Sakariya daldi taxaw, ñu ne ko waa jàngoo, ndaw sàngoo. Loolu lépp nag sunu borom xool rasulillahi naka yow jàngalekat bi fekk wula woon xuloo bi de. Salika min anba'il xaybi nuuhi ilayka wa ma kunta ladayhim iz yaxtasimuuna. Tey ma nettali la yow rasulillahi, man Yàlla loo xam ne ba coow lay am fekk woo ko, te mooy juddu waay ndaw si. Ndax damaa bëgg nga xam ko ngir yow yaay jàngalekat bi yow rasulillahi. Sakariya dal di bàyyi yonent Yàlla Isa, Mariama, mu bàyyi Mariama ci biir jàkk ji. Mu di fa jaamu Yàlla, di fa julli. Ba yàgg Sakariya ne ma dem seeti ka. Ñëw fa, fekk fa ñam yu mu xamul ku ko fi andi ak i meññant, ay fruits. Mu ne ah, waaye di rus naa kaa laaj fu liy jóge. Dem dellu si waat nag fekk fa faakihatu sayfi fi sitaa'i wa faakihatu sitaa'i fi sayfi. Bu ñëwee ci digg nawet, ci digg noor, kon fekk fi gerte gu tooy ci biir jàkk ji. Bu dee digga noor, bu dee digga noor ma fekk fi gerte gu tooy.
Bu dee digga nu fekk fi sëddeem. Mu ne ah, kii nag dinaa ko laaj yi fu muy jóge, parce que période bii yi ñëw fii du waxtoom. Mu daal di nag waaw, yaa Maryamu ani laki affaire, waaw yow yii foo ko jëlee? Mu nekk min indillahi inna Allaha yarzuqu man yashaa'u bi xayri hisaab. Yàlla moo ma ko yónnee. Isaa yàgg naa nekk kéemaan koo xam ni ndey jëla ëmb ñeme àjjana lay lekk, dinaa ndoxam àjjana mu ëmb la ci loola war ngaa nekk kéemaan. Ah, foofa Isaa daal di dox nag nekk ca liggéey ba, ca jaamu Yàlla ga. Alxuraan ne waskur Maryama, waskur fi kitaabi Maryama iza ntabasat min ahliha makanan sarqiyan. Suratu Maryam, waskur fi kitaabi Maryama iza ntabasat min ahliha makanan sarqiyan. Fàttalikul yow rasulillahi ba Maryama génn ko bokk ya nag ngir mu ngay màgg, mu ngay génn ko dem ca génn na jàkk ja, léegi dem na ca penkub jàkk ja toog di jaamu Yàlla. Fa taxasat min dunihim ijaban, mu daldi na nag ab wurulal bu dox diggante mi nit ñi ngir di mën a sangu ak bañ ko ko gis moom Mariama. Bis rek mu sangu, Yàlla ne diggante cangaay li ak solu, fa arsalna ilayha ruhana fa tamassala laha basaran sawiya. Ngi lay wax ci sooratu Mariama. Ci bi mu sangoo bay solo, Yàlla na Jibril ne ko nekkal nit dem taxaw ca wetam, ëffal ma ko sama baat. Jibril daal di ak si taxaw ci wetu Mariama. Mariama xool ko ne ko inni onsu bi rahmaani min ka in kunta taqiyan. Maa ngi muslu man Mariama ci yow day jéem da ngay taqiyan. Booba nag xale bu ñu taq yu dafa nekk ci réew ma di ko génne di leen saay-saaye. Moo tax naka Mariama gis xale bu góor bi taxaw ci wetam, mu ne ko maa ngi muslu Yàlla ci yow dem taq yu nga, su fekkee nag doo moom da ngaa ragal Yàlla, maa ngi muslu. Xaala innama ana rasulu rabbiki li habba laka, li habba li laka xulaaban, li habba li laka xulaaban, li nu habba li laka xulaaban. Waaw, Jibril naka da nga maa xamul, man sa ndawal borom laa julay yóbbu si doom. Moo tax mu ne li hëbb lii lakka xulaaman, li hëbb lii lakka xulaaman, li na hëbb lii lakka xulaaman. Naxu bi baax na foofu. Li hëbb ngir ma may la lakka ñeel la xulaaman doom, li hëbb ngir nu may la lakka ñeel la xulaaman doom, li nu hëbb ngir nun ñëpp nu dajaloo may la xulaaman doom. Waaw, foofa xaalat an yakuni li xulaaman lam yamsasni basaran. Mariama ne ko kéemtaan, nan laay amee doom te aw ma jëkkër te walam ak ku baqiyante du ma njaaloo mukk? Nan laay mën a amee doom te aw ma jëkkër te walam ak ku baqiyante du ma njaaloo? Kon nan laay amee doom? Jibril nekk tekk rek déglu ko ba yàgg. Jibril nekk xaala ka saalika xaala rabbuka ha ya ayinun. Mu ne ko wax nga dëgg, waaye sa borom pour nee na mu may la doom te amoo jëkkër yomb na ko, lu am solo la ci moom, lu ko yomb la ci moom. Waaw, walli nag allahu ayaatan li naasi, ngir mu may la doom te amoo jëkkër, mu war nekk kéemaan ci nit ñi, wa rahmatan mina, ak muy yërmande tam ci ñi nangu te gëm. Waaw, wa kaana am hadiyan, bul soow mbir ma Yàlla dogal na ko ba noppi, il faut nga am doom te doom jëkkër. Fa amalat umu dal di ëmb, puisque ndax Isaa ñetti waxtu lañ ko ëmb, 3 8 heures lañ ko ëmb, 9 heures 10 heures mu juddu. Ñetti waxtu lañ ko ëmb. Moo tax ay garaatam ak yëfam dafa rëy, ñii 10 weer, ñii juróom-ñeent, ñii juróom-ñett. Moom 3 heures lañ ko ëmb, 8 heures lañ ko sol mbir ma, 9 heures 10 heures mu juddu, ñetti waxtu. Waaw, ba nga xamee ni Jibril af na ko mu génn di bëgg a daw, génn sori. Moo tax mu ne fantabasat bi makaanan qasiyan, dal di dem wuti place bu sori pour làqu nag. Fa ajaha al mahallu mat wa dal di ko roof. Waaw, ilaa gis in naxlati, mu dal di jëm ci ëkk ak tàndarma gi ci kanamam, ngir xam ne ni mbir mi ñëw na. Xaalat Mu dal di yuxu ne yaa laytanii mittu qabla haazaa wa kuntu nasiyan mansiyan. Naa cey ni ma réew mi bañ a ni ma fi bare noonu ngir bere gi ma bere di jaamu Yàlla. Su ma juree doom ju amul bàyyi, cey fu ma jëm dal di yow. Yaa laytanii mittu qabla haazaa wa kuntu nasiyan mansiyan. Yàlla te kon Yàlla nga rey ma balaa doom ji juddu, ndax mooy fàtte di ku ñu fàtte. Waaw, loolu lay wax ndeysaan. Di yuuxu di jooy rek jëm ca kër tàndarma ga. Waaw. Fa nadaaha min tahtiha alaa tahzanii qad ja'ala rabbuki tahtaki sariyan. Fa nadaaha min tahtiha alaa tahzanii qad ja'ala rabbuki tahtaki sariyan. Am lu ko ne hey, ba muy dem di yuux, am lu ko ne hey ci Jibril la mu ngi ko wax alaa tahzanii, bul jàqawaay, qad rabbu, xat jaala def na rabbuki sa borom tahtaki ci sa suuf sariyan ab sang. Ba baatab Jibril rek la Isaa dal di judd. Meret ma dal di monte ca bopp Mariama ngir gaaw ga. Waaw. Yàlla ne Jibril su meret mi àggee ci yóor gi dana ko rey. Yàlla ne ka ndax agsi na ci ëkk gi? Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko nekk wa aussi ilayki, nekk na gësëm ëkk gi, na ko gësëm. Wa aussi ilay bi ji si naxlati tasaaxat tusaaxit, tasaaxat tusaaxit. Su fekkee tëggub naxu bi daf laa jox tafaala, danga naa tasaaxat. Su la joxee tufail nga ni tusaaqit. Bu ci nekkante nag tasaaxat tusaaqit. Su fekkee borom naxu daf laa tëggal tafaala, danga naa tasaaxat. Su la tëggalee fail nga ne ko tusaaqit. Yàlla ne ko gësamal ëkk gi, kon tusaaqit dana wadd, dana rot alayki ci yow, rutaban, tàndarma ju tooy, janiyan ju ñor. Ëkk gi fi am 300,000 at. Waaw, gaawal léegi danaa ko tooyal, jibbil ka, sëqal ka, tóor tóoral ka, mel ka, ñoral ka, léegi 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 nga lekk ci sama kantaman Yàlla. Looloo xew. Fa kuuli wasrabi, nga lekk ci te naan, waqari aynan, te sa xol dal, na sa xol dal yow Mariama, na sa xol dal. Waaye nag dinaa la dénk man Yàlla, fa imma tarayaana, fa imma tarayaana min al basari ahadan fa quli inni nasartu lirrahmani sawman falan ukallima al yawma insiya. Waaye soo jógee fii nag, ñi ngay dajal ñu bëgg laa enquête, da nga leen di wax ni man Mariama day tey dama sax noppi, du ma wax ak kenn tey. Moo tax inni nasartu lirrahmani sawman jooju, sawman firiwul koor foofu, sumtu lay firi, noppi. Jooju sawmu ndax jëng ci meret du woor. Inni nasartu lirrahmani sawman falan ukallima al yawma ilayka insiyan. Loolu sawmu jooju firiwul koor, sumtu damay noppi tey, du ma wax ak kenn, ngir Yàlla day bañ ko ga enquête, noo jureeg fu mu jaar yooyu lay bañ. Waaw, loo ci mën a dégg nag, kenn fekkiwul Mariama. Mariama moo daal di jël liir ba def ca berceau ba, yenul ko boppam uti lool nag. Waaw, moo tax mu ne fa atat bi qawmaha tahmiluhu, moo yenu liir ba andi. Ba mu ko andi nag, xaaloo dëkk ba ne ko yaa Mariam laqad jixta shay'an fariyan. Ah, Mariama, andil nga nu mbir mu jéggi dayo de. Yaa uxta Aarona, yow mbokkam Aarona, maa kaana abuki imra'a saw'in te wa maa kaanat ummuki baghiyan. Yow mbokkam Aarona mi, sa baay Imraana mosula def lu bon, te sa ndey mosa nga dinu andil doom ju amul baay. Rongoñ ya dal di rotati. Waaye nag mu am fulli ne gaas joxañ Isaa liir ba ne leen laaj leen ko kooku ba xam dama kaa njaaloom déet. Waaw, waaye ñu ne la Isaa moo joxoñ mbooloo ma, déet, Mariama ba ñu ko ne yaa nu andil doom ji amul baay, la geesu ne leen laaj leen liir bi dama kaa njaaloom déet. Fa asaarat ilayhi qaaloo ñu naa kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiyyan. Nan la nuy waxee ku nekk ci biir berceau nampagul sax, kii xanaa dox nuy fontoo. Ba ñuy wax loolu rek, Isaa ne ñokket ne leen inni Abdullahi aataani alkitaaba wa jaalani nabiyyan wa jaalani mubarakan. Gaa yi woyof leen, Yàlla bàkkuwul kenn ci rëy.
Abdoulaye la wax, dañu jaamu Yàlla la. Newul inni rasulillahi, newul inni suumaalin, newul dañu rek inni Abdoulaye. Déggal na bi rek ba ko Yàlla daka ni subhaana li sa asri bi abdi laylan la ko wax. Yàlla ku ne mig la bëgg, ku woyof. Inni Abdoulaye la wax, aatiniyal kitaaba, maay jaamu bi Yàlla bi ñuy jox téere bu ñuy wax Linjiil. Waaye fekkal mekk mokkal na Tawreet nag moom Isaa ci biiram ndeyam ba noppi. Te Tawreet 1000 saar la, te wenn saar wu nekk toll na ni kaamilab Alxuraan. Te Isaa tari na Tawreet ci biiram ndeyam, jàng at yi sugu jub. Waaw. Wa jaalani nabiyan wa jaalani mubaarakan. Man la Yàlla def yonanta, def ko ñu barkeel. Ay na maa kunta, fu ma ne mu barkeel. Yéen xam ngeen lool. Yàlla moo ma def yonant, def ma ku ñu barkeel ba fu ma ne mu barkeel. Ay na maa kuntu rek. Moo tax ma waxoon ci sama kitaab ba ne fa inna asal qaryata la taxlu bil maqaami wal karama maa daamat ardu amiratan bi justice Seydina Isa Ruuhullahi. Ma wax ne suufas Cambérène ak dëkk bi ko ak teddangu du fi jóg fekk suufa nga yéen a yàpp Seydina Isa. Mu ne nag wa jaalani nabiyan wa jaalani mubarakan, liir bay wax. Ngeen déglu, jàpp leen, jàpp leen ci lu matu la jàpp. Yéen a ngi jàpp ci lu mat a jàpp, téye ci lu mat a téye. Yëngoog coowa mani cir bu ne fang mënoo caa kolo dara, xamoo fu mu départ lu ci Yàlla direct. Foofu fii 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 rek la ne. Koo xamul fu mu jóge, man naa doonam mool ngeen nekkoon wala muy baykat mu jekki ne Yàlla mu yónni direct. Yaakaar na daal yéen a ko yor.
Incha Allah.
Ah, te nag gaañ yi Ubaadata ibnu Saamit dafa toog ak saaba yi ba yàgg mu ne bërit ne xalli boo xalban in raaytum rajulan kamisli fi ubbi rasulillahi. Dafa jóg taxaw daanu ne leen xotti leen sama xol man Ubaadata, su ngeen gisee ko mel ni man ci bëgg rasulillahi ngeen won ma xaret muy sama soppe may di jàmm. Foofa ñu daal ko téye mu toog, yonent bi ne na leen tafasau yafsau laahu lakum, yaatal leen seeni toogaay, Yàlla yaatal seeni kër ci àjjana. Ñu ne dayet raj raj ak yonent bi toog ne leen laysa bi karimin man ya us sikra abibihi. Mu ne nekkul nit ko baax kook dañoo tudd turu ko mu sopp te yënguwul. Yonent bi ne leen nekkul nit ko baax kook dañoo tudd turu soppeem te yënguwul fett suul. Ma ne yaa ngi dégg nag fi Isaa ñëwee ci nun, mu ne Yàlla def na ma loolu, waaye nag wasaani bi salaati wa sakaati maa dumtu ayyan. Yàlla nag bi ma defee may yonante muy may ko ñu barkeel, dénk na ma julli, dénk na ma natt asaka fekk maa ngi dund, wa barran bi walidati ak topp sama waajur wu jigéen ngir wa barran bi walida yi, waaye amul bàyyi, moo tax mu ne wa barran bi walidati ak topp sama waajur wu jigéen wi de. Waaw, yooyu la Isaa nag ci boppam moom liir ba dal di ñaanal boppam ne wasalaamu alaya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma abasu ayan. Yàlla nag mu musal ci bi ñu ma juree, musal ma bi ma dee, musal ma bi nga ma yebalaat te may dundaat. Moo tax ki naa Isaa dellu siwul du dellu si, xamul. Loolu waxi ko kontar la rek. Yow ma yu asu ayan, musal ma. Moo tax kenn mënulu ko dara. Kenn ma ba muy def liir foofu la ñaane loolu ne que nag musal te bi ñu ma juree, musal ma bi ma dee, wa yow ma yu ub asutam ayan, musal ma ba nga may yónni waat. Wala xat ba asalaaw nabi yaa Muhammad, xanaa yéen a ko wax. Nga naa Isaa ñëwul ngir Isaa mu feeñ ci bàyyi lay rek. Loolu kan mooy ñëwul gi.
Tegul fen lu mooy rek bay laay woote ne Yàlla ak yónni ànd ak Isa. Isa ñëw di Isa, jamono bañ lànk fekku gedd daj naa Isa du dellu si. Yàlla ne dina dellu si, nga ni du dellu si, foo koy teg? Foo koy teg? Moo tax Alxuraan ne saalika Isa ibnu Mariama, bàyyi leen ko, kooku Isa boroomu fit la. Xawlul àq te mooy baatub dëgg ba lësi mooy ka nga xam yam toroon na doon ngeen werante fii ci moom. Waaw, ma ne kon foofu fale Isa moomu, fale Isa moomu jeexee. Ñu ne la kon Isa ba mu nekkee ca diine ja Israila song ka nag ngir suñu cër la. Su deful woon noonu kon du ñu ci jot. Mu ngi nii tëdd, mu ngi nii tëdd ndax muy fabu te labba yi am 8 fan ci sunu tund yi dugg Cambérène ak takkusaan nag dañuy tëj leen ma ci néeg yi. Moom Seydina Isa mu ngi tëdd, mu ngi tëdd.
Ma ne yéen ñi moom bis bi màggal leen, na ñëpp màggal Serigne Ablaye, na ko ñëpp màggal, ku fi toog rek.
Indi leen, indi leen, indi leen, indi leen, indi leen mu door a continuer. Indi leen mu door a continuer. Na ñëpp indi mu door.
Walaay ko la way
Na ñëpp indi mu door continuer. Indi, indi, indi rek baax na. Na ñëpp indi mu door continuer. Na ñëpp indi continuer. Indi leen, indi leen. Indi leen, indi leen, na ñëw, na ñëw. Lu waay am na, lu waay am na. Àgg na, indi leen.
Bismillahi rahmaani rahim.